Ree ma ne leen sama téléphone bu parlé, xanaa dinañ ma génnewaat cellule, woo ma, tegaat ma audition, na ma gis nañ sa téléphone lii ak lii. Man de dugg naa ci juge bi ba génn, posé wu ma question su téléphone. Man de dugg naa fa ba génn. 2 heures d'audition.
L'empire du mensonge.
Laaju ma ci sama téléphone, laaju ñu ma ci ay soldats yu réer. Xam nga lan lañ may laaj? Bëgg ma dugg ci dossier bi. Te ma daan laaj, bëgg ma ci dugg parce que samay avocat ñaan nañ ma ko, na ma wan leen ne yaa leen gën a nekk républicain. Mais may wax sénégalais yi yëpp de, li ñuy coow li yëpp, 37 jours de détention li ngeen dégg, man xam nga nu ma leen wooyee? Les charognards et les déchets humains yi nekkoon ci télé yi di wax ñëpp, ay charognards lañ ak ay déchets humains. Ñoo ñëpp di wax noonu, liñ doon wax yëpp, man de Mamadou Seck laaju ma ko. Xanaa moo amaat beneen procédure bu bees, mais procédure bi ma jàppee dugal ma ci sebi, ay militaires yu disparaître bokku ci, ay téléphone bokku ci. Laaj ma wax daal mooy lu nekk dossier bi, te yomboon na. Journaliste bu bëggoon a xam, woo sama avocat, mu ne ko ah, laajuñu ko loolu.
C'est méchant.
Yomboon na trop.
C'est lâche.
Léegi nag, sénégalais yu bëri dañoo wax ne wey grève de la faim ak affaire yooyu lu la, mais Mollah, moi je suis un combattant. Dama xam ñi ma ko séq ak. Xam nga ñi ma ko séq ak dara safu leen.
Dara safu leen ay.
Ils sont inhumains.
C'est des criminels, oui, inhumains, exact.
Ils sont inhumains. La preuve, Mollah, nga may ma wax ko. Tey jii man damaa fekk Karim Gueye kaso, damaa fekk Cheikh Oumar Diagne kaso. Ñoom dimanche passé lañ def 3 mois de détention.
Allah akbar.
3 mois de détention yoo xam ne nañ waxante Yàlla dëgg rek te Yàlla tax. Dama bëgg ñu may dégloo xel nit ñi laa wax de, waxuma les charognards et les déchets.
Nit yaa ngi lay déglu bu baax.
Sama tolluwaay mayetul. Non, mayetul man may tontontoog ñooñu. Sincèrement parler, parce que damay wax, dama wax ne ku ndeyam liggéey doo ñëw toog sëgg ci nit di wax, da ngay wax ci réew mi. Man sama ndey liggéey na ci réew mi laay wax. Waaye yow amoo beneen objectif lu dul yow ci nit rek ngay wax.
Moo tax ñu gor yëpp nga lay déglu.
Liggéey sa ndey.
Grand gor yëpp nga lay déglu.
Moo tax ma ne ndeyam moo gën a liggéey sa ndey yow. Objectivement.
Ngay.
Moom ndeyam liggéey na bay wax ba am benn présence boo xam ne yow da ngay wax ci moom.
Waaw.
Kon nga xam ne ndeyam a gën a liggéey sa ndey. Kon nga xam ne du sa morom. Muy benn. Xoolal ñooñu, ñu ngi leen dugal ci biir kaso bi, def nañ fa 3 mois.
Ci Yàlla.
Xam nga lan lañ leen jàpp? Dañ leen jiiñ ne dañoo diffuser fausse
nouvelle.
Des fausses nouvelles. Ci lan? Parce que wax nañ ne Imam Ndaw, buñ ko tëjee kaso, séquelles yu mu dund peut-être moo am njeexital. Kan mooy dugg kaso too doo am séquelle? Man mii di wax ak yow nii, bëgg a gis sama njaboot moo tax ma dellu si nii sama kër. Mais suba damay dem clinique, parce que clinique laa jóge ni. Ñu defal ma check-up, xool ma lépp pour xool ndax amul lenn. C'est normal. Imam Ndaw ba mu jógee duggee kaso ba génn la am ay feebar. Ñoom ñu wax ko, xam nga loo wax mu ne fàng. Ñëw, xam nga lu ne fàng kay, da nga koy yóbbu flagrant délit.
Oui.
Waaye yow pour bundu xotal ak soxorante ak tëj nit kaso, xam nga luñ def? Yóbbu leen instruction. Te ki leen yóbbu instruction da lay wan vidéo bi ne la yaa wax lii. Nga ne ko waaw, man maa ko wax de. Mun na la xoolal, mun na la waa d'accord, mais maa ngi wëri li nga wax. Delloo la kaso. Dama bëgg ñu déglu bu baax li may wax, sénégalais yi, dama bëgg ngeen yeewu.
Incroyable.
Xam nga man di taxaw di wax ci ay Macky Sall ak yooyu sax intéressé ma, parce que man Macky Sall, il faut le conjuguer au passé. Man la foofu laa toll quoi. Donc voilà, loolu am, ñooñu ñu bàyyi leen fa. Déglu bu baax li ma lay wax.
Ñu ngi déglu bu baax.
Ñu bàyyi leen kaso. Ñu entendre leen, parce que maag Karim Gueye dañ dem ba tey. Tey gis nga li ma grève de la faim chaque jour, man du ma génn, daaw ma génn ku dama doon toog di lire di bind. Moom day génn chambre am ñëw. Demoon na sax ba doon Sénégal yi léegi dañ koy tëj, moom ubbi ma wala ñu tëj, mais man ubbi bi safuma woon parce que du ma génn. Ñu génn ko, ñu génne, ñu ñëw, bu ñëwee toog ñuy waxtaan. Mais xoole, imagine toi nga jël ay doomu jàmbur, ay papay jàmbur, ay jëkkëru jàmbur, nga tëj leen ci biir kaso bi, mu def fa 3 mois. Yow nga entendre leen ci loolu ba pare, ay avocat sàkku Liberté provisoire, nga téye liberté provisoire bi 17 jours, 17 jours, doog leen tontu. Est-ce que loolu jaadu na? Non, nañ waxante dëgg rek te Yàlla bañ parloo bi, parce que ku mu daloon sa frère wala sa mag wala sa doom wala koo xam wala sa jegeñaale, nga kaas ko.
Quelle injustice!
Am na wala amul?
Am na kay. Chut, metti na de.
Ci combat bi ñu war a mëne, Mollah, xam nga mooy lan? Combat bi war a takkarnaase, ñëpp war ko mëne, xam nga lan la? Mooy il faut exiger la libération de Karim Gueye, Cheikh Oumar Diagne.
Immédiate et sans condition.
Mais ñu génne leen, parce que 3 mois def nañ kaso bi ci ay wax yoo xam ne xam nga fan la tegu. Xam nga wax fan la tegu? Ay imam dañoo ko jël wan ko soxnay président de la République.
Ay imam.
Ay imam de ñoo ko wan, ñoo ko wax, ñoo ko wax sax, ñoo ko wax.
Ay imam ñoo dem ba gis Macky Sall woon ko ne ko ñii ñoo wax ne yaa rey kii.
Non, soxnay président kay.
Ah, soxnay président.
Ñoo ko wax soxnay président. Xam nga moo tax yëpp kenn mënu koo wax. Yëpp kenn mënu koo wax. Xam nga lu jaaduwul, bu ko xool ci keneen rek, parce que dafa amoon benn xeltukat bu mag, avocat la bu mag ci wàllu yoon. Jour bu ñu jàppee Idrissa Seck mu koy défendre, xam nga lan la ma wax? Man laaj ko, mu ne ma: gis nga, buñ jaaree ci prox ndoll bu sew dal ci nit ci wàllu yoon, yuuxu ko ba mu ci ko, parce que boo bàyyee mu jàll, suba bunt bi lay jaar dal sa kaw. Pour vous dire que vraiment, Mollah, réew mi nañ jéem a décrisper situation bi. Tëj ñëpp kaso teewul Sénégalais yi buñ la suudee doyal ci yow, da ngay dem. Voilà, budda dina am ñu résister. Te xam nga kaso bi lan la lay jox? Esprit combattant la lay jox. Boo duggee kaso, mit bi dee na. Kaso lan la?
Tous.
Privation de liberté. Boo ko duggee dund ko. Mais nag may rafetlu taxawaayu administration pénitentiaire. Billaay wallaay taalaay, ma ne koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Gis nga, ba ma duggee, dañ ma woo, parce que ñoom, xam nga, ñoom foogoon nañu buñ dugalee Pape Alé kaso, dof na, dafay nekk di xuloo, dof na, il va péter les plombs, parce que xamul loolu. Mais kaso du dara, ñoom ñoo ragal kaso. Xam nga sama jabar, bañ may dugal kaso, lan laa ko wax? Dafay ree, ma ne ko: kontaanal sa jëkkër. Mu ne mu tax? Mu ne ko bañ ko bëggee dugal kaso, moom demul di raam mel ni walax njaan wala si ndax ci kanamu benn autorité religieuse di ñaan njekk bañ ñu dugal ko kaso.
Di jooy.
Di jooy.
Defoo ko de.
Ma ne ko man nekkuma walax njaan wala si ndax bu am boole ci ay jooy ci kanamu kilifa diine di ko wax ne boo intervenirul du ma damay dugg kaso. Je l'ai vécu dignement. Xam nga Karim lan la ma daan wax? Non mais grand, yow ni ngay dundee sa kaw, yow daal faale wu ma. Ne ko Karim, maa ngi liir, maa ngi liir, maa ngi bind. Et après?
Oui, comme Cheikh Omar mi ngi liir, mi ngi bind de. Ndeysaan.
Laay la kaso ak bàmmeel foofu, wala dañuy wax nag kaso ak bàmmeel, foofa dem fekk fu ku la gën.
Ak ki nga gën.
Kaso ak bàmmeel, foofa dem fekk fu ku la gën.
Waaw, hôpital, kaso, bàmmeel, boo fa demee fekk fa ki nga gën ak ki la gën.
Ku la gën dañ koy wax dëgg, damay dégg ñu koy wax. Beneen bi mooy, mais man ma toog jàkkaarloog ay nit ñoo xam ne dara safu leen, rey nit safu leen. Ba may wax ne ma woy grève de la faim mën nga ci dee, ma ne leen day yokku ci liste 14 morts yi rek, safu leen ñoom.
Safu leen de.
Day yokku ci liste 14 morts yi rek, parce que am na fi. Te 14 morts yi ba tey ji kenn mënu leen dëj convenablement, parce que kenn xamul ku leen rey.
Kenn.
Commission d'enquête ba ñu koy xaar ba tey. Am na wala amul?
Ah, ok.
Kaba moo ko dégloo. Xam nga lu ma doon gën a reetaanloo ci biir kaso bi, dama doon wax ne mais ñii di défendre, mais défendre leen gouvernement, mais éviter d'être des crétins quand même. Parce que da ngeen di wax Sénégalais yi finalement jàppale na leen, vous, vous êtes des crétins véritablement. Donc vraiment dund nañ ko avec philosophie, avec responsabilité.
C'est de lâche. Respect.
Seq ak administration militaire bi jàmm ak salaam, ñu teg seen règlement intérieur. Man ne leen man sama règlement intérieur mooy naa fi dugg ba génn, kenn du ma dégg ma salfaañe seen règlement intérieur. Dama bëgg su ma génnee di wax ngeen respecté ma. Kon du ma def lenn luñ may xeebee fii ci biir kaso bi. Du ma génn, du ma def dara. Dama toog sama cour 10 heures, bu ma wooyee ne ma tu as la possibilité d'appeler, Ma génn. Li nga xam ne su ma doon woote, dañ laaj numéro bu ma woo ak lu ma ko séqal. Ñu bind ko. Gis nga, dama leen koy yombale woon. Xam nga lan laa doon def? Man sama jabar laa doon woo ak sama yaay. Bu bëree ba bëri sama avocat yi. Ñetti numéro. Ñetti numéro. Madame laa doon jël pour nouvelle, jël nouvelle bi booy woo maire bi pour rassurer ko. Troisième, sama avocat yi laa doon wax ak point. Ba ma demee ba xam ne lii xaw ma lu ma nurool nag, safetuma dara. Ma leen nag damay jóg xeex.
Très bien.
Jóg xeex laay def man. Wax ma ne leen man damay xeex. Fu mu yem neex. Fu mu yem neex.
Moo tax def nga lu Tuuba nooteel bi jeex.
Waaw.
Tey te vous êtes libre.
Léegi nag.
Te danga ko xeex.
Léegi nag. Mollah, man vraiment dama lay gërëm di la sant. Naa foofu laay.